Avocat Sonko la. Gars yi, maa leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, rupture bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko di woote, mi ngi ci yoon yi te wàccagu ko. Démb bi mu dem ci réunion Pastef ba nga xam ne réunion politique la, maanaam Pastef à part la, Ousmane Sonko laalul daray état bi, dara dara. Dafa bàyyi oto ministre bi, da koo bàyyi këram, garde corps ya, maanaam lépp luy laaleeg nguur gi da ko faa bàyyi. Oto boppam la yor, ay garde corps personnel am la yor, maanaam ñoom limousine ak ñoom seen ñooñu la àndaloon dem defi réunion politique am. Réunion politique am dem defi ji ko, jàkk dajeeg ay nitam. Gars yi, président Ousmane Sonko joxati nañu beneen leçon, beneen leçon de vie. Kontaanati naa de, barke Sëñ Tuubaa. Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa leen nuyu di leen ziar. Gars yi, daa mel ne jën ya dawoon dellusiwaat nañ. Gars yi, dafa mel ne gars yi, Sénégal neex na, macha Allah, Yàlla bu ñu cat dugg. Gars yi, 3 jours la ñu suspendre accord de pêche yi. Mool yi léegi soreetuñ ca biir géej, maanaam dem ba ajak jag dawal seen essence përërërër ba sonn, defatuñ ko léegi. Ci daanaka ci tefes gi la ñuy nappee di gis jën yi. Ku ko weddi, xoolal vidéo bi. Waxuma ko de, mool yee ko wax. Mool yi napp woon te léegi nag jën yu baax la ñu am, jën yu baax la mool yi napp te soreetuñu, ci peggu géej gi la ñuy nappe daanaka. Waxuma ko, du samay wax, mool yi ñoo ko wax. Ko weddi, xoolal vidéo bi may dugg.
Aywa, tefes bi amaat na jën waaye tefes bi amaat na jën. Jërëjëf Ousmane Sonko waaye ak bopp waaw, alhamdulilah waay.
Gis ngeen vidéo bi, waa ji nee na jërëjëf Ousmane Sonko, réccu wuñ liñ la doon fale. Wërsëg, président dafa war a am wërsëg. Gis ngeen ñi leen di jiite dañoo war a am wërsëg, mais ñi ñu jiite woon dañoo amul woon wërsëg ba pare dañ ñoo soxoree woon, iñaane ñu, lépp daw. Amuñu wërsëg, iñaane nañu, lépp daw, jën yi daw, ñu jël suuf si di ko saax saaxee. Waykat ba ca Mali sax may nañ ko ci suuf si, mooy Sidiki Jabaate, may nañ ko ci suuf si. Xoolal ma lii rek, mu am sénégalais yoo xam ne amuñu kër, ñu ngi leen di génne, ñu ne ci mbedd yi tottalaan yi. Ñii laay suma ba ñu woon a saaga naa ne ñii ñoo ñaf seen ndey. Te gars yi, gis ngeen pegg géej gi ni mu feesee ak ay nit. Xoolal ñiy napp niñ jegeyantoo ak ñi ne ci tefes gi. Lii gëj na Sénégal de. Mool yi, yéen falug Jomaay gi, yéen waxu leen ci aw raaja ginde. Ah waaye jërëjëf Yàlla, waaye jërëjëf Yàlla suñu boroom. Nii la danoo yàgg a souffrir. Jot na nag nga yónnee nu ku baax, ku am wërsëg, ku yéene sénégalais yi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Les mool, sama wàll ci jën yi.